Li nga xam ne moom lañ ci séentu. Kon Sëriñ Mahmoudan, dama lay jox nga nuyoo, waaye ni ma ko faral di waxee rek, bu ñu nuyoo ñu boole nuyoo bi kon ak it nga portaleel nu, nga wax nu kan mooy borom daaru. Liñ ci jublu mooy turam wu tedd wi, waaye ñaari way juróom yu tedd yi, waaye gan ak jamonoom ba ci njàngum alxuraanam, insha allahu taala. Sëriñ Mahmoudan, bismillah.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen di nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yépp, di am mbégte bu baax teewaat ci jataay bu toll nii, jataay bu mel nii nga xam ne dañ koo jagleel jëmm ju tedd jooju du Cheikh Ibra Faty. Di nuyoo ci turu Sëriñ Xaalid Mbàkke mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Ibra Faty yépp. Ginnaaw bu nu ko nuyoolee nuyoo bu jóge ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xamante ne moo nekk ci kanam, te ñu di leen ñaanal Yàlla sunu borom yàggal leen fi te wéral leen te sàmm leen. Di am cawarteg lool it toog ci jataay bi fii, ndax jëmm ji nga xamante ne tey sunu boroom dogal na mu nekk ci kanam boppu njabootu Cheikh Ibra Faty yi, dama wax ne mbégte rek la. Taalibe yi, sëriñ si ñépp am mbégte ci toogaayam bu tedd bi, ndax li tax ma wax ko mooy li nga xamante ne moom la ñuy doye ab toogaay ngir nga mën caa toog, wala soo ca toogee nit ñi am yaakaar ci yow, daf ko doxe ba mu mat sëkk. Muy jëmm ju disponible ci ñépp, nga xam ne kenn ku ko seereel ku ne mën ngaa waat ne mas naa jëflanteeg yow jëflante yoo xam ne war naa tax lépp luñ koy tudd nga sawar ca. Ba ci nun ñii di wax ak yéen ak ñi fi nekkul ñépp, ci jataay yi weesu wax naa ko ci ma ne kenn ku ci nekk ci ñun, su fekkee dara ci ngor mi ngi dee ci yow, da nga topp ci ginnaawam te da nga ko déggal, ndax kenn ku ci nekk ci ñun muritu na sa waajur muritu goo xam ne muritu gu wér la ba am ca ngërëmul borom Daaru Muxti. Nun ñi nga xamante ne sunu waajur bi mu fi jógee moo fi toog, bu masaan toog ci jataayu Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ doo ko xàmmee ak sunu jëmm yi. Xëy na nun sax noo koy gën a safaanoo ab toogaay, wala na ñuy xoole wala na ñuy waxe. Fa mu toog sukk ay tànkam du fa jóge ba keroog mu fay génn. Kon Yàlla na ko sunu borom sàmm te aar ko moo ki njabootam, àggaleel ko lépp liggéey bi yépp nga xam ne ay magam tàmbali woon nañ ko yépp, mu àggaleel ko ko. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi yépp. Sëriñ Ahmadou ñu koy nuyu te di ko siyaare bu baax, di wax ne tey moom da ngeen dana am lu ngeen dégg, ndax invité borom xam-xam ak ku amul xam-xam moom boo leen jaxase boo moytut mën naa indi ay jafe-jafe. Waaye nag nu góorgóorlu rek ba jéem a wax, ba jéem a fexe ba la nu ciy wax it doon luñ mën a dégg. Di nuyu sëriñ Gana Messere moom itam, di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko wax ne moom jataay bi ngeen koy defal moom itam këram ngeen ko koy defal. Tey jii lii moom moo ko moom, ndax fii mooy këram. Di la nuyu bu baax sëñ Koso, di am mbégte ci jataay yi nga xamante ne gis nañ yépp nga koy teewe ak ni nga koy teewe. Waaye di nuyu bu baax nag kilifa gu tedd gi nga xam ne moo waral lii, di sëriñ Abdou Samad, ndax sëriñ Abdou Samad moom ni may wax ne murid yépp ko amee njukkal, ndax li maamam bëggoon ma nga nekk ci liggéey boobee, ba tax na yii yépp nga xam ne xam na ne lu xew ci àdduna la lu mënatut a ñàkk, parce que ni kenn ku ci nekk daf koo ittewoo, fexe ne ba gar ci bakkanam, wane wut rek ne ab sëriñ kese laa toog loxoy kese, waaye dafa fexe ba lu ñuy def mu dugal ca loxoom, fexe ba bokk ca, fexe ba mën caa participer, fexe ba it murid yi am fu ñuy waxe seeni soxla ak seeni xalaat. Kon loolu ku ko def ab liggéey bu sell la. Kon ñu am mbégte bu baax, am yaakaar ci ne yoon wi faaw dañuy delluwaat rek di am yaakaar ci li sëriñ bi waxaloon boppam: zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyul Mustafa tajtahidu. Joojee mu waxoon.
Am nañ yaakaar ci ne buñ gisee ñu mel ni sëriñ Abdou Samad, suñu xel day gën a dalaat, ndax dañuy yaakaar ne loolee sëriñ bi doon tudd te di ko ñaan, kon ba léegi rek am na fi ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu ci loolu. Laaj bi nga laaj nag, sëriñ Koso, laaj bu yomb la, bu neex a tontu, boo xam ne daanaka wax nañ ci lu baree bari, ndax Cheikh Ibra Faty moom ku ko xam-xam ne doomi sëñ Mor Anta Sali la. Sëñ Mor Anta Sali di doomi sëriñ Maam Balla, Maam Balla di doomi Maam Maram. Daanaka murid yi moom bu ñuy wax lu ci bari ci tënk ci Maam Maram la ñuy yam. Càllale gi manis na koo wax ba mu dem ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax mi ngi fi, waaye ci tënk ci lu gën a gàtt rek mooy doomi sëtub Maam Maram la, doomi sëñ Mor Anta Sali la ak Maam Balla ak Maam Maram. Bu dee ci waajuram wu jigéen, soxna Faati Isa ko jur, soxna Faati Isa, soxna Absa Mbàkke, soxna Absa, soxna sëñ Ahmadou Boussa. Xam nga boo ko xoolee ci Sëriñ Touba, dafay mel ni kon ñoom ñaar ñëpp dañoo delluwaat ay yoon ci Maam Maram, ndax seen wetuk baay dafa dellu ca Maam Maram, seen wetuk ndey dellu ca Maam Maram. Ndax boo seetee Seexul Xadim, soxna Jaara la ak Astawaalo ak Ahmadou Soxna Boussa. Soxna Cheikh Ibrahima, soxna Faati Isa la ak Absa Mbàkke ak Ahmadou Soxna Boussa. Ñoom ñëpp Maam Maram mooy seen waajur. Kon nga xam ne moo Sëriñ Touba ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay ci aw askan. Waaye bokk baay gi ak bokk ndey gi ci askan it du tee nag sëriñ bi moom am laneen loo xam ne moom moo ko gënal ba tax mu jëlal ko boppam. Kon loolu la sëriñ bi jël, xëy na bàyyi askan wa, bàyyi lépp, jëlal Cheikh Ibra Faty boppam, téyel ko boppam, naj ko ci boppam. Ni ñu ko waxee mooy sunu borom doon jox leen benn mission boo xamante ne mission bi mission bu ñu war a dox la ba réussir ko. Bu dee ci wàllu mbokkam ba tey it gis nga ko, Cheikh Ibra Faty boo ci duggee daanaka mooy Sénégal, boo ci duggee mooy Sénégal gépp, ndax ñaari jigéenam, am na ñaari jigéen yoo xamante ne ñoom la bokkal Sëñ Mor Anta Sali, muy soxna Faati Bintu ak soxna Aminta Mbàkke. Soxna Faati Bintu moom la joxoon sëñ Mandumbe, moom ci sëñ Modou Xabaan. Soxna Aminta Mbàkke moom la joxoon sëñ Daam Abdourahmane. Su lem joxoon sëñ Daam Abdourahmane nag, moom itam Yàlla sunu borom def ca barke boo xam ne tey daanaka Mbàkke gi fi nekk yépp ñooñee soxna Aminta moo leen meññi. Ndax tey boo demee kër sëñ Fàllu ma nga fa. Da nga xam ne kër goo fi dàq rek, boo moytut boo ko dàqee mu dëkk ko mu ñibbi Kokki. Kon daa xamante ne lu ñu mën a tënk la, sëñ Koso, ba ci kanam incha allah.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mahmoudane, am na solo noonu nga ko indee. Macha allah, mu mel ni la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax.